Da ngeen jëf mbokk yi, naaw ba leen nuyoo, siyaare waat leen seen site internet Sunu Yëf TV info. Tey ñu ñëwal leen fii ci marché Mame Diarra, place Pam Ndiaye. Pam Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, sëñ Mamour, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu Sunu Yëf TV, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di rafet seen liggéey, am na solo, rafet na.
Naka ngeen di dundee événement bi ren ak corona bi nga xam ne moo sonal àdduna bi yëpp?
Waaw, sëñ Mamour, waaw, ñoo ngi lay comme corona bi noonu ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, boo xoolee marché bi daanaka liggéey bi dañu noonu, téer yi bëri daanaka dañuy xëy, daanaka duñ ñaw, daanaka dañuy toog yendoo nelaw ak yu bari la, parce que boo xoolee événement bi ren, corona bi moo tax ñu bëree bëri ñawlu wuñu. Daanaka sax nit ñi fi ñawlu ay wàll ay daanaka yooyu day ñawlu ay daanaka ñi doon ñawlu daal, daanaka te événement Korité sax événement xale la, moo tax ñu bëree bëri sonnuñ ci daal. Tax na daal ñun daal ñoo ngi ci sant bu baax a baax daal, daanaka nañ ci daan gisee suñu bopp daal, ren gisee wuñu suñu bopp, wax dëgg Yàlla.
Seen i ndafaka ni mu daan feesee daal, ren feesewu ko.
Non, xam nga ne dese naa fees, parce que boo xoolee daanaka du tailleur bi rek, même yaakaar naa métier yëpp la laal. Am na ñoom sax dañuy xëy toog, am na ñoom mën na ñoom liggéey mais dañuy xëy toog ndax duñu am xaalis. Nit ñi dem mën na laa indil ay ñaw, duñu am xaalis buñ la jox, loolu lépp da ciy am. Ba tax na daanaka am na tailleur yoo mën nañoo am ñaw mais dañuy toog duñ ko ñaw, loolu lépp da ciy am.
Am na tailleur yoo xam ne tamit ci bagage bi lañ daan ñaw, tëj nañ luuma yi, ñooñu naka lañ koy dundee, ndax ren est-ce que ñaw nañ ñooñu?
Waaw, xam nga loolu lépp amoon na, parce que am na tailleur yoo xam ne si daanaka dañ daan def événement bi bu ñëwee léegi, dañ daan koor gi door a commencé, dañ daan soor a ñëw seeni ñaw. Bu événement bi desee ay 20 jours yooyu noonu dañuy dem jaay. Ren yooyu yëpp amul, lu muy tëj nañ ko. Corona bi daal, wax dëgg Yàlla, li ñu ñaan Yàlla mu gaaw jeex ak jàmm, parce que ñun loolu la ñuy ñaan, ñu delluwaat ci lan nekkoon. Bu ko defee suñu Bàmba di naataat comme dañ naan naate, suñu gafaga di diis, loolu daal la ñuy ñaan.
Marché bi biñ fi duggee, ñu gis ne Korite gi dimanche la wala altine, waaye gis nañ ne place yu bari dafa wéet. Affaire bi jaaxal nga xam ne boo fi masaana romb fépp machine yi mi ngi riir, fenn fu ne nga koy ni nga koy déggee.
Waaw, dëgg la, parce que boo xoolee événement daanaka bu mosaan def 15 jours wala mu deseen def ay 20 jours yooyu, da ngay gis marché bi commencé xumb. Mais fi mu toll fii guddi boo fi ñëwee da nga yaakaar ne fii daa dara xew, da nga yaakaar ne fii daa lu fi xew, parce que boo xoolee marché yëpp dañuy tëj. Lu ko waral corona bi la. Kon corona boobu lañuy dellu ñaan Yàlla bu baax a baax, nit ñi gën a respecté waat norme yi, parce que yaakaar naa takku masque yi, yaakaar naa loolu lépp da ciy baax quoi. Yaakaar naa ne loolu lépp buñ ko kii quoi, da ciy gën a baax, parce que yaakaar naa takk masque yeeg yooyu dañ ko gën a farataal daal, bu ko defee mu gën a am solo, parce que takk masque yi tamit am na solo. Boo xoolee dama koy njëkk suñu mbokk tailleur yi, bu ñuy jëlal nit machine, yaakaar naa di leen teg seen place sel, di def ay masque, di def ay yëpp, bu ko defee.
Ak ndox meeg eau de javel beeg yooyu da ci am solo.
Bu ko defee maanaam corona bi gën a mën a taxaw, parce que corona bi yaakaar naa corona bi doxul, nit ñi ñooy dox di ko yóbbu ci.
Te ginnaaw yéen ay téer ngeen, nit ñi mën nañ ñëw dox wàll leen ko, ngeen yóbbu ko seen njaboot.
Loolu yëpp maanaam, parce que marché bi boo xoolee daanaka marché bi boo xoolee kenn ku ne fi dajaloo, ñu ko jógee Daaru Marnaan, ñu ko jógee Daaru Xudoos, ñu ko jógee fu ne day ñëw. Bu ko defee nag yow boo fàggandikul sa bopp rek, bu ko defee daanaka loraange mën na la cee dal, sëñ Mamour.
Léegi ku ci mel ne masque yi moom, gis nga am na téere ba daan ci ñaw, xanaa boobu xaw naa tene rek, gis ngeen seen bopp.
Waaw, daanañ ci événement daa daan ñëw, daanaka nga daan gis sa bopp ci am ay wax dëgg Yàlla, événement moom da nga naan fayeeku bu baax baax. Événement xam nga ñun moom daanaka téye événement moom la ñu am, daanaka événement danañ mën a gis suñu bopp daanaka. Maa fi ñu doon événement bi ren jii, wax dëgg Yàlla moom daanaka du suñu bis daal, waaye nag teewul dañ koy sant Yàlla bu baax, xam ne Yàlla nag moo ko dogal, du loo xam ne si maanaam kenn ko def wala diwoo ko def wala waaye lii mbir Yàlla la, ab balaa la boo xam si Yàlla moo ko wàcc. Day ñaan balaa boobu jeex, bu ko defee ñu nekkaat suñuy activé, nekkaat suñuy jàmm, nekkaat suñu salaam, delluwaat ci suñu liggéey bu baax a baax.
Waaw, masque yi maanaam yéen bokkoon ngeen si ñi koy ñaw masque yi, maanaam dafa mel ne baaxoon na, indi woon na leen tuuti weccat boo xam ne man ngeen ka gàtt.
Waaw, masque yi sax daanaka bi corona bi duggee, boo xoolee daanaka biñ ne masque yi obligatoire la, boo xoolee masque yi am na téere yi ko daan ñëw. Man sax moom wax dëgg Yàlla moom daw ma ñëw masque, mais am na samay xarit yu daan ñëw masque fii ci suuf, ma daan dem di xool liñ koy ñëwee, xamoon naa niñ koy ñëwee, wax dëgg Yàlla.
Maam ndax maanaam qualité ñaw bi, maanaam ni ngeen koy ñawee, ba xam ne ngeen sol gant ak ni ngeen koy daggee, ndax dañ ne feebar bi ak feebar bi ni ñu koy waxee moom, ndax maanaam mooy pare ci
Waaw, dëgg la, parce que masque yi ku koy ñaw war ngaa mën a set. Yow mi koy ñaw ci sa première war ngaa mën a set ba pare, yow mi koy ñëw. Te et puis boo ñëwee masque bi da nga kaa war a def ci sachet, man loolu laa gëm, dama kaa yàgg a wax. Boo ñëwee masque da nga kaa war a def ci sachet, nga xam si koy jënd day ñëw xool. Mais tamit et puis damaa gis loo xam si lu ma naqari la, lu ma métti.
Ba pare nettoyer machine bi ba mu set.
Loolu lépp am nañ solo. Damaa gis loo métti, am na ñoom buy jënd masque dañ koy natt. Man loolu moo ma gën a métti ci masque yi, da ngay ñëw natt laa ngi bu ëppee nga ñëw jëlaat beneen. Loolu erreur la. Nit mën ngaa natt masque fekk na yow am na feebar bu nekk yow, bu dul sax coronavirus, nga ñëw wàll ko keneen. Mais Sénégal nañ gën a yeewu. Masque dañ koy sachet paqueté ko, boo ko ñëwee pare.
Ku jënd nga jaay ko masque bu set, bu ko defee moom mu tepp ko boppam, natt ko, bu ko jotul moo xam, bu ko jotee nag baax na, mu jëndaat beneen.
Événement bi, wax dëgg Yàlla, événement sax bu fekkee Yàlla dëgg la bëgg, événement amul ren. Vraiment, ndax heure ba daan wàcc dara sa changé wu ci. Ndax heure bii nii daan na fekk, heure bi wax ak yow nii marché la ñu daan fekk. Ñuy commencé di guddee, di dem ba ay 3 heures du matin yooyu ñuy soog a wàcc. Mais ren 18 heures rek gaa yi wàcc. Ba dëgg métti na lool lool, mais nag Yàlla lépp lu mu def noonu la.
Est-ce que daaw ni mu meloon ak ren dafa mel na am na coppite de?
Waaw, bu bëree bëri sax. Heure bii daaw nii, wax dëgg Yàlla, suñu borom mu ngi doon suturaal, mi ngi liggéey bi doon na dox bu baax a baax ci wàllu mercerie. Heure bii nii sax doo ma fekk ci kër gi, mais nag ren 18 heures fu mu jotee ñu wàcc. Dëgg Yàlla, affaire bi laal na sama mbokki tailleur bu baax a baax, ndax tailleur bi heure bi daana fekk ñoom ñëpp ñu baare. Kenn dootu jël ci ñaw, te jamono jii nii tailleur ay benn ñaw la ñu am, ñaari ñaw ak ñawi xale. Vraiment kii bi laal na leen bu baax a baax, mais nag sant Yàlla bu baax a baax bi nga ko fekkee.
Lu waral lool ngeen yaakaar?
Ah, corona bi moom moo ñu laal. Te corona bi loolu tailleur rek. Métier yëpp la laal. Commerçant yeeg oto yeeg yëpp.
Daa mel ci tailleur la gën a mettee, ndax ren daana fekk ngeen am ay ñaw yu bëree bëri.
Wax dëgg Yàlla, vraiment métti na ci tailleur yi lool lool lool, foo ko takk weesu na, ndax heure bi daana fekk tailleur yëpp baare. Xat lool, suñu borom di leen suturaal. Mais ren nag fu 17 heures jotee, 18 heures, tailleur yëpp wàcc. Xam nga foofu kon léegi événement amul foofu.
Yéen merciers yi nag, ndax yéen a ngi koy souffrir méttiwaay bi?
Ñun moom suñu liggéey ci tailleur laaju. Bu tailleur yi doxalee ñu doxale, su tailleur yi doxalee duñ doxale.
ngeen
Ci tailleur yi la laaju ñun. Ndax lan daan jaay ay daaw ak daaw jéeg, ñu ko jaay ren. Ren comme ça bu dara amul woon sax, lan daan jaay moo tane ci heure bii nii.
Marché daana fi gis ak mbooloo mu bëree bëri, mais tey jii boo ñëwee ci marché bi, marché Xayra, daanaka la Yàlla xam doy na.
Waaw.
Lépp li ko waral mooy corona bi.
Corona boo ko laal. Heure bi daana fekk guddi gi marché yi xumb ak embouteillage suba gi mu daan bëri, mais léegi nit ñi dañoo ragal. Ñu bëri léegi ñëwatul marché. Ñu bëri léegi. Tey itam xaalis moomu tamit bu nit ñi xottee ak ñaw la. Ndaxte ñaw moom ci bokk ñi mën a xaar lay bokk. Jamono ji nit ñi luñ tal mooy luñ lekk ak luñ faje seen aajo, mais nag ñaw moom daa nekk loo xam si mën naa xaar.
Est-ce que seen i apprenti ñi ngi xëy si ba léegi comme ni daan xëy see?
Non, am na ñu bëri ñoom seen i apprenti ñëwatul. Boo demee lu mel ne ay marché Ocass, ñu bëri sama gars yi fa nekk, ñu bëri seen apprenti dañ leen léegi jërut ngeen ñëw. Ndax di wax dëgg Yàlla, boo bu ñëwee te liggéey amul, ñuy toog ba ngoon nga jox ko ne paas ak fere yeeg yooyu, day xaw a métti. Boo nekkee borom kër ak yeneen fere waat, day xaw a métti. Moo tax am ñu bëri, patron yu bëri seen apprenti ñëwatul.
Kon apprenti dañuy dem en semence, fekkante ne ay borom kër lan, kon mën nañu wax ne duñ am lu ñuy xëyee wala lu ñu dépassé.
Voilà, comme noonu la demee, ndax patron moom bu demee ba liggéeyam taxaw, apprenti bi aju, xam nga liggéeyam dootul dox. Moo tax ñu bëri seeni apprenti léegi ñu wàññi leen, ñu toog ba keroog jamonoy neex. Ah, day ñaan suñu borom rek gaaw ko fay jële balaa Tabaski bee ñëw, suñu borom indi ay xewal yu bëri bëri ban fàtte lii nii.
Jot leen ay ndimbal yu bàyyi ko ci état bi?
Non, man de dégguma Sénégal benn tailleur wax ko tailleur. Xëy na ni amee ci oto yeeg yeneen métiers yi, xëy na jëmbut, mais man dégguma ci, dégguma ko.
Est-ce que tailleur mi, maanaam mercier yi, mi ngi dox avant corona bi ak maanaam jamono corona bi, est-ce que mi ngi dox ci yéen?
Waaw, avant corona bi moom métier tailleur ak mercier yi daa am période yu gën a dox ak yu dul dox.
Waaw.
Mais avant corona bi moom daana tane, mais bi corona bi ñëwee da kaa gën a laal. Maanaam sax fan yi sax ni mu xawee tane nii, mi ngi xaw a tane, yaa ngi fartaat tuuti tuuti. Ndax kore gi ay benn benn ñaw yu tailleur yi am ak yooyu. Ndax moom suñu liggéey moom ci kii la dépendre, ci tailleur. Te jamono corona bi moom daa laal tailleur yi bu baax a baax a baax. Ba egg si wàll ci ñun mercier yi. Ndaxte wax dëgg Yàlla doo am jot ci njaay ak yooyu, te léegi moom.
Ban heure ngeen xëy?
Man léegi moom ay 9 heures laay xëy daanaka. Te boo eggee bëccëg gi tamit jaay ma jaay du la sonal. Ndaxte tailleur yi amuñ ñëw. Da ngay toog di garan place di waxtaan wala ay lido ak yooyu.
Ban heure ngeen wàcc?
18 heures, 18 heures fu mu jotee ñu wàcc. Xam nga loolu ci événement bu ni ginnaaw suba la Korité xam nga. Ngay wàcc 18 heures. Xam nga foofu liggéey amul. Mais nag lépp corona bi dañuy comprendre, corona bi la. Xëy na Yàlla mi ko def nañu ko saafaraale.
Yéen gis na ne ngeen ñaw ay masque ci corona bi, mais dafa mel ne gis te ne ngeen ñaw ko de.
Non, ba léegi am na tailleur yoo si ñu ngi ñëw ay masque. Te ñëw masque moo tane woon, ndaxte benn tailleur ñëw masque moo tane woon, ndaxte benn tailleur fan yee jàll doon nañ ci gis seen bopp tuuti tuuti. Ndax benn masque bu ne 10 dërëm la nga koy ñëw. Boo ñëwee 100 masque muy 5000. Te nga wàccaale 5000 moo gën nga xëy ba ngoon dem ñibbi sa kër noonu. Mais fan yii daa mel masque yi daa xaw a kii. Xam nga Sénégal moom loo gis da nga koy jël jël mu njëkk.
Mu njëkk, waaw.
Masque yi fi mu toll nii bëreetul ñu koy ñëw. Mais fan yii ci ginnaaw tey daan nañ ci gis seen bopp. Sa lamb yi
Gis na leen ci masque, mais dafa mel ne yéen da ngeen di bàyyi ay client di ko natt masque, te loolu mën naa indi feebar bi, mën naa indi cas communautaire, mën na xaa yokk yéen tailleur yi.
Non, tailleur yi ñëw.
Maanaam.
Tailleur yi wax.
Ren yéen moo génn ci li nga xam si mooy Korité gi ci wàllum mercerie yi?
Mercerie de foog naa ren moom, ndaxte gars yi daan indi bagage, ñoom mënuñoo demati siin, ndax siin fa la mbir ma amee. Moo tax ñu daan indi bagage yu bees ren amul. Jamono daal njaay mi li ci tane tane mooy popeline. Te popeline moom képp ñëpp xam ni popeline dara nekku si. Ana suut ak mercerie, mais nag boo amul lu la gën a am la fa sës. Ah, loolu la. Mais nag bagage bu bees man vraiment gisuñu li fi amoon rek moo fi am. Ay finition ak ay suur ak affaire yooyu noonu.
Yéen noo leen koy dundee, maanaam li nga xam ne si mooy corona bi ak mercerie bi nan daan doxee doxetewu ko, yéen noo leen koy dundee exact?
Ah, comme ni ko Sénégal yëpp dundee rek. Ndaxte du mercerie yi kese. Sénégal liggéey yëpp yëpp la laal. Mais nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Nga xam ne di ko muñ, di xam ne lii moom dogalu Yàlla la. Di xëy di sabablu rek, comme bu wàcc jotee ñu wàcc. Comme noonu rek lañ koy dundee.
Yéen tailleur yi, noonu lañ gisee, maanaam noonu lañ dundee li nga xam ne si mooy couvre-feu bi, ak yéen tailleur yi ak yéen mercerie yi, noo leen dundee li nga xam ne si mooy couvre-feu bi, ndax da ngeen dem ba 2 heures wala 3 heures du matin ngeen di soog a wàcc?
Gis nga couvre-feu bi de, comme ni ko nit ñëpp dundee lañ ko dundee rek. Ndaxte yokk biñ ci yokk sax baax na, mais nag boo mu yokk tamit daanaka tailleur yi amuñu loo xam si jaral na leen ñuy dem ba ay 23 heures ak yooyu. Ndaxte ñëw amul, li nga am ci ñëw yëpp mën kaa ñëw balaa midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures. Bu 17 heures, 18 heures, balaa 19 heures nañu ñibbi sa kër. Bañ a laal ci heure gouvernement bi.
Yéen heure bi marché laan fekk, comme heure bi marché laan fekk, tey mi ngi la fekk fi nga xam ne si mooy seen kër. Yéen est-ce que loolu si du leen xaw a jaaxal?
Non, jaaxal nañu koy, ndax événement wax dëgg Yàlla ban xàmmee ba léegi nii dugg ci mbirum ñaw. Ñu bàyyi ñëw dugg ci mbirum mercerie tamit, heure bii mos ñoo fekk Korité jub si presque 3 jours. Ñuy fekk suñ kër. Mos am, mais nag xam nañ li ko waral muy corona bi. Daa nañ ñaan Yàlla gaaw fi jële rek, waaye wax dëgg Yàlla métti na, laal na koom-koomu réew mi yëpp. Laal na liggéey yëpp. Nekkut tailleur dong la laal wala mercerie kese la laal. Ñëpp la laal. Mais dañuy ñaan suñu borom mi teggi mu gaaw teggi ñu ko balaa yàgg. Dafa dëgg métti na fa métti yam. Moom heure bi nga fekk di veiller ba 23 heures, di veiller ba 3 heures du matin, 4 heures du matin. Tey mu fekk la 18 heures sa biir kër. Wax dëgg Yàlla kon amoon la gënal. Mais nag lépp ak sant la. Xam ne Yàlla moom suy defar day mel ni ko yàq. Mais nag daa nar a jagal rek.
Mais lii bu continuer, est-ce que ba Tabaski, est-ce que dana baax ci yéen, yéen mercerie yi ak yéen tailleur yi?
Non, loolu moom du baax vraiment. Isa fi mu toll nii rek métti na. Ndax weer day dee nga bëgg a fay place te jaayoo loo ko fay. Bëgg a fay courant te doo jaay loo ko fay, ay gardien ak yëpp. Boo affaire yi jàllee nga toogaat jëm Tabaski. Te vraiment boobaa ah na métti lool nag, mais nag xañ na suñu borom daal loolu du fa egg.
Mais borom place yi wàññiwut maanaam li nga xam si lan daan fay, comme ñi nga xam si dañoo luye, amul benn ndimbal lu bàyyi ko ci ñoom?
Ah, borom place yi. Non, ñu ngi fay ba léegi nag, mais nag ñoom comprendre nañ la. Weer bu dee bu ñëwee nga leen wax dëgg Yàlla yóbbu ma. Dañuy dem ba mu yàggaat ñu soog a ñëwaat. Vraiment ñi foofu moom ñuy comprendre bu baax a baax. Ndax xam na ni ñoom tamit ay liggéeykat lan. Jamono bi moom ñëpp la laal. Wax dëgg Yàlla foofu moom ñu ngi fiy def yërmande. Lu na taxawal ci weer daal.
Naka ngeen ko dundee ak seen waa kër li nga xam si chaque jour mën nañoo wax ne ay xaaju guddi ngeen daan wàcc, mais léegi si gis nañ ne 18 heures ngeen wàcc, est-ce que loolu aussi du xaw a indi benn sikk sàkk ci seen waa kër?
Non, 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 fii da ngay teel a wàcc nii ñëw ndog ak waa kër gi. Boo ndog pare toog waxtaan.
Affaire yooyu noonu. Bu njëkkoon nag loo amul woon marché nga daan doge, mais ren seen moom suñu borom dogal na ni ñëpp ci kër gi la ñu ndogoo vraiment.
Mais gis nañu tëj luuma yi, téer yi dañ daan jaay, mën nañoo wax ne période bi ñëpp ñi ngi ci luuma yi.
Na yow masque dañ koy paqueté ko, boo ko ñawee pare kuy jënd nga jaay ko masque bu set, bu ko defee moom mu tepp ko boppam, natt ko, bu ko jotul moo xam, bu ko jotee nag baax na, bu jëndaat beneen. Waaw, di ñaan bu baax daal, wax dëgg Yàlla, corona bi daal di dañ, dañuy delluwaat ci suñu métier, suñu kii daal, wax dëgg Yàlla.
Looy waxal ñi gëmul corona bi?
Ah, ñi gëmul corona bi moom, wax dëgg Yàlla, li ma leen wax rek mooy maanaam ñu gën a xam ne maanaam corona bi lu am la, parce que loo xam ne day rey ay doomu aadama. Sénégal boo xoolee ñaata cas décédé lañ am ak tey jii ñaata cas décédé lañ am, décédé yi daanaka romb na sax nombre bañ ko doon xalaatee. Daanaka boo xoolee kon war nañoo mën a gën a jël suñuy matukaay ñun sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, ñun jël suñuy matukaay bu baax a baax ci masque yi, gën a respecté distance yi, comme que ubbi dañ jàkkee jàkk dem buy julli ñu gën a respecté distance yi, respecté yëpp. Bu ko defee maanaam ba bu ñuy jaamu Yàlla, mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu dal xel, parce que boo xoolee Jumaay Tuubaa ji sax daanaka buy julli dañuy farataal masque yi bu baax a baax. Daanaka am na foo xam ne boo ko defee booy julli tamit bu Masaalikul Jinaan, boo julli boo fa duggee tamit boo takkul masque dañ lay génne. Loolu lépp muy loo xam ne si lu am solo la, parce que boo xoolee masque yi dafa nekk obligatoire, dañ ko war a takk parce que feebar dafa am. Feebar bi dañ ko gëm, xam ne feebar la, feebar boo xam ne si maanaam nag Yàlla xamoo kañ la fiy jógee daal, mais dañuy ñun sénégalais ñun ñoo ko fi mën a jëlee. Ñun ñi nga xam si ñooy dox di dugg ci marché yi, di dugg ci sareet yi, ñun ñoo war a set, suñuy doom set, suñuy kër set, suñu fépp set. Sa kër sax moom nga war a njëkk a set bala ngaa génn. Bala ngaa génn sa kër daa war a set. Bu ko defee yow muy génn foo dem da nga fa yóbbaale ak cet. Bu ko defee boo Mamour bu defee noonu, Galas def noonu, keneen def noonu, keneen def noonu, bu ko defee feebar bi mën naa gaaw a génn. Waaye nag bu ko defee yow bu ne da ngaa salte, kee salte, kee salte, bu ko defee yéen bu ngeen defee ci bërëb ku set da ngeen koy wàll jàngoro.
Nga xam ne buñ demee ci marché yi ñu mën a def distance, ndax ci mel ne marché yi moom bu ci gars yi nekkee jaxasoo boobu ak communauté ni ñu koy waxee nii, ndax tey ñu ngi dégg ñaar ñu wax ne testé na leen ñu am feebar bi waaye dañoo daw.
Waaw, loolu lépp jikkoy Sénégal la, parce que boo xoolee feebar bi mooy ñàkk gëm gi. Am na ñoom sax dañu leen testé, comme ni ko docteur Bousso waxee ne am na ñoom dañ leen sax am na ngeen corona, mais ñoom duñ ko gëm, wala seeni mbokk dee ci corona ñu ne corona, loolu lépp da ci am. Waaw, parce que lépp jukkoy Sénégal la rek, mais ñoom amuñu benn intérêt na la nga corona te corona wul. Am naa yaakaar bu man ñii naan dañ ci wutum xaalis, ñii naan man de mu gëm loolu, moom gëm naa ne corona am na. Personnellement man gëm naa ne corona daa am. Day ñaan Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, Yàlla jëlee ko fi, ab balaa la bu wàcc, ñu ñaan jullit am ñaan la am, nan ngànnaayoo ñaan, bu ko defee Yàlla jëlee fi corona bi.
Comme événement ni ngeen daan ko dundee Korité, Tabaski, Màggal, tey ni ngeen dundee événement bi kon metti na.
Metti na lool, wax dëgg Yàlla, metti na.
Ñaw yi ni ngeen daan am.
Waaw, mais waaw, xam nga ñu bari mën nañoo am ay ñaw, mais comme ni ma la wax sànq nii rek, daanaka ñaw yi daanaka demewul noonu, parce que boo xoolee événement bi corona la taseel, ñu bari tëluñu sax xotti, ñu bari tëluñu dara. Bu ko defee nag ñu bari seeni waajur sax tëluñu ay xotti, luñ def ca bis bi lañ tal, ñu bari tëluñu xotti, moo tax daanaka tey mënuñu cee gis seen bopp. Waaw, kon daal ñuy ñaan toujours rek, comme ni ma waxoon sànq nii rek, ñaan rek corona bi dañ jeex fii.
Loolu la ne xaar ci président bi, maanaam mu jàppale leen comme ni muy jàppalee yeneen secteurs yi.
Waaw, comme loolu la ñu bu ko defee, xam nga fu ne day am ay président yooyu, bu ko defee ñun suñu délégué mat la ñu am. Délégué bi nag moom daanaka ba kii bi corona bi amee ba tey moom ñun dégguñ leen lu mu wax loo xam ne si maanaam wàllum.
Yéen a ngi def wàllum social ñi nga xam ne amuñu doole.
Waaw, fii nag moom ay daanaka ay daayira moo fi am, daanaka social moom man gisaguma ko fi, ay daayira moo fi am ak nag daanaka social bu marché jëm amu fi. Waaye boo xoolee nag moom suñu nu mu tuddati, suñu délégué marché bi, ñoom daanaka lépp lu kii bi wax rek, mu commandant bu waxee ne dañuy tëj 16 heures, bu ñëwee dañuy tëj 16 heures, ñu doon dañoo dégg ndigal. Bu waxee ne dañuy wàcc, wàcc leen heure sangam, dañuy wàcc. Bu fekkee nag ne tey du ngeen xëy, tey duñu xëy.
Dafa mel ne ci 16 heures boobu lañ nekk sax fi may wax ak yow nii.
Waaw.
16 heures la ñuy tëj loo gars yi.
Non, instant yi fi ñu doon ñëw heure bi waxuñu, instant yi ñun ñii kenn waxuñu leen tëj leen 16 heures, mais bañ ne ko waxee ci bi corona bi door commencé, waxoon nañ ni 16 heures ngeen di tëj.
Waaye loi boobu
jamono yooyu noonu doon nañ ko dund, loi boobu daan nañ tëj 16 heures, man mii daan naa tëj 4 heures, samay mbokk, samay morom yëpp daan nañ ko tëj.
Fi may wax ak yow nii loi boobu dañu.
Ah, loi boobu dañu, mais fii de moom daa ñoom fii marché bi moom ñoom wax kenn waxatu leen dara moom.
Kon
kenn wax leen 16 heures ngeen tëj, parce que ñun dañuy liggéey ba 19 heures, wax dëgg Yàlla.
Kon respecté wu leen loi bi.
Non, du ñàkk respecté de. Ñun suñu délégué la ñu am, délégué marché dafa am. Fu nekk délégué marché dafa am. Délégué marché bu ne da ngeen tëj, xam nga délégué marché bi fan yii waxoon nañu ne bu leen xëy, toog nañu une semaine bi Yàlla xëy, koor gi muy door commencé, yaakaar naa gis nañu, daan nga ñu gis semaine Yàlla toog nañ ko xëy ñu daaw ñu xëy, buñ tëddee dañuy xëy, dañuy tëdd nelaw ba ngoon ñu yeewu ndogu comme ni ñu ko daan defee. Léegi nag comme que ñëwaat nañ ci jàmm, délégué bi waxuñu dara, ñun tamit ñoo ngi toog. Bu ñëwaatee tamit dañuy 16 heures lu métti métti dañuy tëj 16 heures, dañuy mujj obligé Day jël suñu machine yóbbu ko ci kër di ñaw comme noonu ñu ko daan defee. Wax dëgg Yàlla, xam nga bu fekkee ne wàcc nañ 16 heures bi, so boo xoolee Korité gi daanaka 2 jours ci des wala 3 jours, daanaka yaa naa yàggatul.
Kon Pam Ndiaye, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo daal mooy toujours di ñaan rek, daanaka di leen wax ne ngeen di takk masque yi. Waaw, ñu ngi takk masque yi, masque yi gis nga sama masque sax a ngi nii, man ñuy takk masque yi bu baax a baax parce que ñu respecté ko. Masque yi lu am solo la, di def barrière bi. Oto yi tamit maanaam li ñu leen wax ñu koy def bu baax a baax, parce que yaakaar naa am na oto yoo xam si fii la ñëw dañuy teggi, dañuy violer loi bi, dañuy bañ a aw fee ñu leen di jàpp, parce que boo xoolee ñoom li ñuy yàpp ba tey ñu ngi koy yàpp, mais dañuy teggi, gars yi du leen mën a gis. Mais di ñaan Yàlla bu baax a baax chauffeur yi daal ñuy gën a respecté li ministre bi wax, ñu gën ko respecté bu baax a baax.
Yow loolu sa masque la moom ngay.
Waaw, lii sama masque la, moom laay protégé woo. Waaw, di leen wax ne nag maanaam toujours, waaw, téere man daal sama morom téere laay wax toujours di ñuy respecté norme yi daal. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm yéen suñu waa Sunu Yëf TV, am na solo bu baax a baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf Sunu Yëf TV.
Mbokk yi, yéen a gisandoo tey ñëwoon fii ci marché Mame Diarra. Gis woon kii di Papa Ndiaye Dara, gis nañ te da ngeen jëf.
Yaay, mën nañoo wax ne période bi ñëpp ñi ngi ci luumay ren, loolu tey du am ndax corona bi.
Corona bi.
Loolu est-ce que Aly Ngouille Ndiaye warutoon jël beneen décision bu dul comme tëj luuma yi?
Mais nag situation bu amee moom il faut ñu tëj yenn luuma yi ndax moo gën feebar bi di gën a dem.
Situation oblige.
Situation oblige. Ndaxte mën na ñàkk. Waaye tamit soo mbokk yi ñam si naan ñëw bagage. Heure bi daanaa fekk moom ba balaa ko des 10 jours ñu jaay seen bagage, mais nag ren ñëwuñu te mënuñoo génn jaay ko. Mais nag loolu ñëpp dañu comprendre état bi xam ni ñoom suñ njëriñ la ñu bëgg. Ndaxte buñ bàyyee nit ñi dem luuma ak luuma, feebar bi tasaaroo. Mais nag wax dëgg métti na nag, mais nag lépp dañu comprendre rek, seen ay Sénégal la dañu comprendre xam ne lii yàggut. Lii ab balaa bu fi Yàlla wàcce la, bu jeexee rek jeex na.
Mais téer am ñoo xam si gëm ñu corona bi de. Yow loo leen tontu?
Waaw, kenn ku ne sa gëm-gëm, xam nga doomu aadama moom gëm-gëmam fu ne toll. Man personnellement moom gëm naa ne feebar am na. Ndax it en tout cas mag mu ne lu ko jugloo rek. Kii loo na ko. Feebar moom vraiment am na pour man. Ndax bu amul moom wax dëgg Yàlla métti bi dund yëpp. Loolu sax maama moo nekkul di xalaat naa feebar bi am na amut, loolu du xalaat. Li xalaat bi mooy ñu fexe nu nga ko xeexe mu jógee ci réew mi, ñu nekkaat ci yeneen doxal suñu programme. Loolu moo ko solo naan am naa am naa amut ak loolu moom ku ne amut tamit wax dëgg Yàlla.
Doo borom xel.
Xel mu gàtt na, mais boo may xel di xalaat xam ne lii am na.
Yéen mercerie yi, marchandise ni mu daan ñëwee lay ñëwee ba léegi wala maanaam am na coppite ndax tëj ngeen aéroport bi, est-ce que amu leen benn jafe-jafe ci côté boobu?
Enquête bu bëree bëri sax, ndaxte li la ko waral mooy bagage moo daan jóge siin di ñëw. Lu mel ne ay popeline ak yooyu. Léegi ñëwatul. Li nekkoon fii rek la gars yi jaay. Yenn saa yi sa client day ñëw bëgg benn benn bagage, lu mel ne ay popeline couleur ak yooyu. Ba demee marché ci gars yi daan jaay bagage, ñoom da ngay wër ba sonn duñ ko am. Waaye loolu lépp li ko waral mooy feebar bi moo gàllankoor liggéey yëpp. Da ngay bëgg benn bagage, boo demee marché sa client yi naka daan jaay, ñoom tamit duñ ko am. Vraiment loolu moom manqué na ci. Te itam bagage yi tamit yu bëri daa yokk. Lu mel ne ay popeline bu noir ak yeneen popeline couleur yu bëri dañoo yokk. Toole ci tamit doo ko mën a gis. Say client dañoo bëgg popeline, nga dem marché obligé da ngay xool xool, da ngay mujj ñëwaat noonu. Mais nag lépp nañu xam ne ko waral mooy feebar bi vraiment.
Sa mbokk téer yi maanaam nan daan doxalee di jënd si ay popeline wala yu ni mel bagage téer, est-ce que ren moom amul benn coppite ndax Covid 19 bi?
Waaw, am na ay soppeeku bu baax a baax, ndax vraiment nan seen liggéey daan doxee. Ñoom téere seen liggéey léegi doxeetu. Waaye nag ñi ngi ñëw di am ay benn benn ñaw, bu nu amee nañ ñëw jënd si ay benn benn, mais nag nan daan jënde jëndewu ko ndaxte seen liggéey demeetu noonu.
Mais est-ce que leb bi du leen xaw a sonal wala ñoom duñ leb?
Leb bi mënu see ñàkk, ndaxte ku jënd ak yow faaw nga leb, mais nag comme ça nam leb ba nam daan bëree ba liggéey bi dox dëgg-dëgg. Da nga daan ñëw événement, da nga ñëw jël sa kaye, lu mu jël nga bind, bu ne suba la korité ñu ñëw fay daa dem. Mais nag ren loolu lépp ñoom du mën a def ndaxte seen liggéey doxul. Bu ñu xëyee ñëw ñaari ñaw bala benn ñaw, ba dañuy nekk si liggéey yeeg di liggéey ba seen kër dem ñibbi. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla métti na. Mais nag da nga koy sant Yàlla rek, xam ni Ñu bañ a découragé rek, àdduna moom noonu lay doxee.
Loolu xaar ci gouvernement bi pour ndimbal?
Ah, gouvernement bi ñu ngi xaar ci ndimbal comme ni ko ñëpp xaare, ndaxte Sénégal moom président moo boot ñëpp, te itam ndimbal tamit ñëpp ko soxla woo, doomu aadama yëpp, comme ni mu ko defee yeneen nit ñëpp. Téere tamit wax dëgg Yàlla soxla nañ ko baax a baax a baax.
Noo gisee sa président bi nga xam si nit ñëpp ñu ngi koy sànni xeer, muy président Macky Sall?
Macky Sall di ko kii rek, Macky Sall ñu gars yi ñu ngi koy sànni xeer, mais nag deful dara. Waaye nag Wolof da wax ne ku boot bukki xaj xaj baw la. En tout cas àdduna moom noonu lay mën a tële, ku jiitu il faut ñu sànni la xeer, mais wax dëgg li man yëpp mi ngi koy def. Il faut Sénégalais yi jàppale ko ci yan bi ak doxalin, comprendre ko, ndax nit la comme ñun ñëpp rek. Des fois mu juum, des fois mu nekk ci yoon bi. Mais nag il faut Sénégalais yi jàppale ko, ànd ak moom xeex bi. Te bañ a ñu ba benn baat may dégg moom si neexuma naan feer bi da nga koy politique rek yooyu. Loolu moom ku am xel sax waru ko wax, ndax wax dëgg Yàlla moom Moom sax affaire bi moom la gën a jaaxal ci ñun, ndax te mooy responsable réew mi yëpp, ci moom la nekk.
Déet.
Su sañoon suba suba feer bi jeex Sénégal yëpp, ñu delluwaat ci liggéey. Ndax ku gis réew mi, corona bu yàggee du arrangé réew mi, ndax réew mi fi doon nii ñëpp ñëpp sonn na. Muy man ak sama moroom ak koo wax ak koo waxul yëpp sonn na. Te ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom woyofal yan bi, te itam nit ñi bàyyi critique gi, métti na lool, ñu ko ñu wàññi ko.
Te xeex corona bi.
Te xeex corona bi daan ko. Ñun daal benn anniversaire la am mooy corona bi. Nañ ko jéem a xeex daan ko, wax ji ñu nekk ci leneen.
Kon ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Di sant yow mi sa teewaay bu rafet bi, mooy FCS ak waa Sunu Yëf TV yëpp, ku ci mel ni Pape Dara ak Mamor ak gars yi ci liggéey yëpp. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey, vraiment rafet na. Di ñaanal site bi mu dem ba kawe seen jot, ba nekk ay télévision. Barke Ramadan mi ñu nekk. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm.